Waxtaan ak Abdoulaye Diouf Sarr. Mais comment se fait que Abdoulaye Diouf Sarr, sous sa ministère, ñu ne Abdoulaye Diouf Sarr am na lu ko yoon war a toppee, léegi ñu ne Abdoulaye Diouf Sarr moom mooy dem di dialoguer ak waa Pastef? Mais c'est contradictoire avec le projet. Ki nga xamante ne dañ ko war a àtte, lan la lay proposer? Mooy man bu ma jàpp. Mais kon Abdoulaye Diouf Sarr doo ko jàpp. Abdoulaye Diouf Sarr léegi bu ñëwee ne léegi yéen waa Pastef ànd naa ak yéen, rallié na dossier Abdoulaye Diouf Sarr, dañu koy jël teg ko à la poubelle. Khalifa Sall ne ñëw naa bokk, naa bokk rek, nee na day dem, naa bokk, naa bokk rek, naa bokk, naa bokk rek, ne waaw Ousmane léegi de man ñëw na, maa ngi nii. Ñu ne ko xaaral, après ñu utal la benn poste jox la ko. Lan ngeen di waxati waa Khalifa Sall? Yeneen opposants yi ñëw toog ne la ne kat man ñëw naa, APR laa nekkoon, Macky Sall moo ñu dugaloon ci lii yëpp. Macky Sall kan léegi dem na, alhamdulilah, ñun quitté nañ APR, ñëw nañ. Léegi yéen waa Pastef ngeen nar a jël ñooñu ngeen dugal ci biir après gouvernement bi. Léegi ñun patriotes yi, patriotes yi nga xamante ne yu mel ni commando Baye ne te nekk ay nitu dëgg, waxuma patriotes yi nga xamante ne ñoom lu ñu leen proposé dañuy lekk, waxuma ñooñu. Waxuma patriotes yi nga xamante ne amuñ baat, ñoom dañu leen di waxal, waxuma ñooñu. Waxuma patriotes yi nga xamante ne amuñ fit wax parce que am na lu ñu yaakaar ci yéen, waxuma ñooñu. Mais patriotes yu mel ni commando Baye, loo xam ne yaakaaruñ ci benn ministre, ci benn DG, ci benn président, ci benn premier ministre. Sénégal la ñu bëgg, gëm Sénégal, wóolu Sénégal, gëm seen bopp, di liggéey sans Sonko, sans Diomaye. Man ñooñu laay waxal parce que je ne suis pas un suiveur, je ne suis pas un fanatique. Su may topp Sonko, dama koy topp ci jub, jubal, jubanti, avec la rupture totale. Munoo incarner la rupture, munoo incarner la rupture. Yow dafa goo justice, jàpp goo ñi rey xale yi, xale yi nga xamante ne tey ñoo la doon xeexal di reyante de Ziguinchor, de Sédhiou, de Bignona, ñàkk seen métier, seen liggéey, amuñ dara ci lu ñu jàpp. Ngay dialoguer ak ñi doon toroxal xale yi, ngay dialoguer ak ñi doon saaga. Kon léegi je comprends, si tu n'es pas d'accord à l'intérieur de Pastef, tu vas devenir l'ennemi de Pastef. Kon je serai votre premier ennemi parce que je serai pas d'accord avec des mensonges, ni de la vérité, ni de la véracité. Bu nekkee ku taxaw ne d'accorduma ak ni ngeen bëgg a gouverner, wala d'accorduma ak ni ngeen bëgg a créer des transhumants, mooy nekk seen ennemi, et je serai votre premier ennemi. Man commando Baye, ñun bu ñu leen di topp, dañu leen di topp pour la rupture. Bu ngeen ñu proposé woon rupture bi mooy lan? Jub, jubal, jubanti. Jub, jubal, jubanti nag du ànd ak baara yëgoo. Man nekkuma fi di ànd ak ay nit ngeen di taf yëngal di baara yëgoo. Man commando Baye du ma ànd ak ay nit di baara yëgoo, du ma ànd ak ay nit di baara yëgoo, du ma ànd ak ay nit aussi di jéem a teg xel, parce que ñun kenn mënuñoo teg xel. Lu mu métti métti jàng nañ aussi. Directeur RTS mu ngi doog a live. Référence du dialogue Pape Alé Niang. Non, Sénégal dafa neex quoi, Sénégal dafa neex. Barke Cheikh Ibrahima Niass, tey su ma gisee Pape Alé Niang di live di jàppale gouvernement bi, di justifier dialogue bi, ça me fait rire, parce que politique politicien moo daaneel Macky Sall ci gouvernement bi. Politique politicien moo daaneel Abdoulaye Wade. Mooy je vais réduire l'opposition à sa plus forte expression. Lii la Macky Sall defoon, dajale toute l'opposition à une coalition. Léegi Diomaye ak Sonko nag ñu ngi bëgg a réduire l'opposition dans un autre système de dire l'opposition ñëw leen rallier, bu ngeen ñëw rallier, on va vous foutre en prison, comme ni ñu ko defee Tahirou Sarr, keneen ak keneen, keneen ak keneen. Commando Baye, man d'accord ma ci loolu, que la justice soit faite. Gis naa Amadou Ba di yuuxu ci nopp Ousmane Sonko. Amadou Ba heure bi waroon naa wuyu, lan lay xaar? Amadou Ba, ñaata yoon la Ousmane Sonko taxaw di accuser Amadou Ba? Ñaata yoon la Ousmane Sonko taxaw ne Amadou Ba, man maa ne la maa mu ne da doon jël, ma ne ko tegal lii? Ousmane Sonko moo ko wax, kenn waxu ko ku dul Sonko. Ousmane Sonko moo ne Amadou Ba da doon jël, mu ne ko tegal. Kon tey bu Amadou Ba taxawee di yuuxu ci nopp Ousmane Sonko, di wax ak Sonko, pare pour dem dialogue, Amadou Ba lan la mën a dialoguer? Ñun bu ñuy Macky Sall di toroxal, Amadou Ba moo nekkoon premier ministre. Bu ñuy détourner les milliards sénégalais, nekkoon na ministre des finances. Xam nga nag ñun kenn mënuñu foye, kenn mënuñu foye. Soit dañuy nekk ay gentlemen qu'on ait le courage de dire la vérité entre ñun ak ñun, wala ku nekk jël yoonam.
Soit vous êtes des gentlemen et qu'on a le courage d'affronter la vérité, wala ñu àgg foo xamante ne da ngeen di jaar nii, ñu jaar nii, wala ñu raak, ñu daje, ñu raak ci dëgg. Ku nekk nag, Yàlla xam na ku nekk ci dëgg ak ku nekk ci fen. Suñuy waajur ñaanal nañu, comme nu seen waajur ñaanale leen. Ku ne ci ñun am nga ñaan waajur, mais ñun nag lu ñu yaree suñu maam Cheikh Mouhidine Samba Diallo, suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, ci dëgg. Booy ànd ak nit, àndal ak moom ci dëgg. Dëgg mooy njëkk te mooy mujj. Man du ma mës a ànd ak ay nit ci ay kàcc, ci ay fen, ci ay yëfu naafeq. Mënuma dialoguer, mënuma dialoguer ak ku ma doon rey. Mënuma dialoguer ak ku ma doon ne Yàlla nga dee ci kaso bi. Mënuma dialoguer ak koo xamante ne yaa ko ne yaa moo sàcc alalu Sénégal. Mais dialogue pour lan? 2 ans dawalkatu Jakarta yaa ngi jooy ci Sénégal, fu Sénégal daj, parce que nee nañ bu ñu amul immatriculation dootuñ dawale ci Jakarta. Mais xale yooyu di dawal Jakarta, après lan la ñuy jàpp comme liggéey? Boo yooyu tey bu ngeen téye seen moto Jakarta yi, lan la ñuy jàpp pour liggéey? Mais boo yooyu ñooy ëlbatikuwaat nekk l'opposant de Pastef. Kon Pastef, il faut faire très attention par rapport ak ñi leen di conseiller. Fi ngeen jëm baaxul. Pastef, les patriotes. Tey gis naa information ñu ne xale yi dawal Jakarta yi ci Sénégal, à partir de ce jour dañuy arrêté Jakarta yi bu amul immatriculation. Il faut faire très attention. Xale yooyu ay borom kër lañ, ay père de famille lañ. Macky Sall ñëw na bàyyi leen fi, Ablaye Wade ñëw na bàyyi leen fi. Kon Sonko ak Diomaye, xale yooyu bu ngeen leen joxul métier, jox leen xale yi liggéey, fexe leen ngeen négocier ak xale yi, ngeen jàppale xale yi. Parce que ñaata la xale yi ñoo xamante ne tey ñoo déposé seen immatriculation service des mines ba léegi mënuñoo jot seen plaque? Bëri na xale yi diñu maa yónni tey, lu ma jot ci ay appel xale bëri na. Ba léegi seen plaque yaa ngi service des mines, ñu bloqué seen plaque yi. Xale yooyu nekk plaque service des mines, ñu bloqué ko, jotuñ seen plaque yi. Mais su ngeen commencé bàyyi xale yooyu, après ñu bàyyi leen, ñu nar leen boole ak xale yi, parce que li ma jàngat ci mbir mi, c'est comme si que dañoo bëgg a jël xale yi dawalkatu moto Jakarta ko boole leen ak gouvernement bi. Moo tax ma ne gouvernement bi na def ndànk, na def ndànk, parce que am na ñu nekk ci biir gouvernement bi bëgg a yàqal Sonko ak Diomaye. Waru leen d'accord ñu boole leen ak booy dawalkatu moto yi, le gouvernement de Diomaye ak Sonko, parce que booy dawalkatu moto yi seen xarit lañ. Y a des taupes. Am na ku ma posé question naan ma c'est quoi le rapport? Le rapport, c'est que y a des infiltrés à l'intérieur, mon frère. Am na ñu bëri tijji ay l'enquête, nañ tijji ay l'enquête, xool enquête bi fan la toll, lu tax xale yi ba léegi amaguñ immatriculation seen moto Jakarta yi, fan la affaire yi bloqué. Bu nekkee service des mines, gouvernement bi ne kat léegi may nañ leen un délai, un délai, ñu contacter waa service des mines ne leen soit xale yi déposé seen xaalis yor immatriculation, fexe leen ngeen activer seen affaire pour delloo leen, ñu prolonger ko un mois, 2 mois, jusqu'à après tabaski bi. Après tabaski bi, après tabaski bi ñu may leen un mois, parce que on est à la veille de la tabaski. Mais comment se fait que à la veille de la tabaski, xale yi yaakaar ci moto yi, xale yi yaakaar ci affaire yi, nga ne léegi da nga leen di teg ci immatriculation loo xamante ne amul fulla, amul fayda? Te ngay gis ay nit taxaw ci ay tali di dóor ay 1000 francs, waxoo leen dara. Ngay gis nit ay nit taxaw ci ay tali di encaisser ay 1000 francs, waxoo leen dara. Il faut qu'on arrête. Xale yi ay père de famille lañ, ay borom kër lañ. Nañ fexe négocier avec ces jeunes ba mën a dialoguer ak ñoo xamante ne pesé wuñ dara ci réew mi. Nan à l'heure dont je vous parle, ñaata ndaw ñoo déposé projet DER, amuñ benn financement? Ñaata ndaw ñoo dem ci DER pour ñu financer leen, kenn financé wu leen? Ñaata ndaw ñoo am ay projet, amul benn projet, amuñ liggéey? Mais kana balaa ngay dialoguer, nga dialogue sax ak xale yi, dialogue avec la jeunesse. Lan ngay dialogue ak ay vieillards politiciens? Est-ce que pas yi politiciens ñoo la fal? Est-ce que pas yi politiciens yi yéen ñoo leen accéder au pouvoir? Est-ce que màggetu politiciens yooyu ngeen bëgg a dialoguer ñoo tax ngeen am pouvoir bi, ñoo tax ngeen am nguur gi? C'est la rupture. Xale yooyu ngeen fàtte, lijjantiwu leen xale yooyu nekk ci réseaux sociaux yi, nekk ci Facebook, nekk ci mbedd bi, nekk ci grand place yi, di dawal moto yi, nekk apprenti yi, nekk ci garage yi. Xale yooyu ngeen war a communiquer ak ñoom. Xale yooyu ngeen war a xool nan la xale yooyu amee liggéey. Xale yooyu nga xamante ne tey diggante yi nag xale yi, cordon ombilical chaque jour mu ngi dagg. Chaque jour xale yaa ngi leen di bàyyi. Chaque jour nga dégg benn jeune bu génn ne bàyyi naa projet bi, bàyyi naa Pastef, ngeen saaga ndeyam.
Wala ngeen ne dañ koo jënd. Chaque jour ngeen gis benn jeune bu ne bàyyi naa projet bi wala lii neexuma, ngeen wëlbatikuwaat saaga ndey jeunes yooyu. Kon il faut faire très attention avec cette jeunesse là. Xale yi ñoo leen fala, xale yi ñoo tax ngeen gagné premier tour. Xale yooyu ñoo influencé seen yaay yi ci TikTok, ci télé, ci Facebook. Seen yaay yi dem voté leen, ngeen am plus de 54 %. Kon ñëw leen ngeen jege xale yooyu, ngeen déglu xale yooyu. Mais bu nekkoon mag yi kese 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 kese, du ngeen dégg wiiw. Bu nekkoon mag yi kese, du ngeen dégg wiiw. Bu nekkoon mag yi kese, du ngeen dégg wiiw. Ñetti yoon laa ko wax, ñetti yoon laa ko wax, parce que ay sëriñ taxaw nañ fi ne Macky Sall day gañe te gañewul. Ay borom daraja taxaw nañ fi ne Macky Sall day gañe, gañewul. Xale yi ne Macky Sall du gañe, Sonko ak Diomaye ñooy gañe. Kon da leen di déglu. Écoutez les jeunes, ne soyez pas arrogants. Il faut écouter la jeunesse, écouter la voix de la jeunesse. Ku naagu daagu, ku daagu ñu romb la. Ku yaakaar ne am nga maqaama boo xamante ne xale bu wax nga saaga ko, nga ne xale yi dañoo soof, dañoo fuuy, dañoo réew, waruñu wax ak ñun, nangam sangam. Xanaa tey la neex, xanaa tey la neex. Xale bu wax ngeen ne poste la soxla moo tax muy wax, wala dafa bëgg ñu may ko xaalis. Gis nga genre discours yu arrogant yi moo leen dugal ci erreur. Xam nga genre mel ni commando Baye, mënu leen ko jaay affaire, parce que ëpp leen ma daraja, ëpp leen ma alal, oto yu ngeen di dawal laay dawal, sama jabar sax bu mën a gën a tooy seen. Kon man mënu leen ma jaay affaire. Kon xale yooyu di wax ak yéen nag, di leen wax, fexe leen ngeen fexe ngeen déglu xale yooyu, ngeen bàyyi xel xale yooyu, parce que xale yooyu ngeen di wax garaawul garaawul, muy xale yi di mer. Barki démb gis naa notre frère Cheikh Anne, Cheikh Anne génn di mer di wax, mais dama gis ay patriotes yu bëri di ko saaga. Ñaata Cheikh Anne ñoo taxaw mere leen? Mais nit bu waxee, mais fexe leen ngeen woo ko, ngeen wax ak moom. Oumou Diallo États-Unis génnoon na mer wax, ngeen saaga ko. Kay Sof génn mer wax, ngeen saaga ko. Keneen ak keneen génn mer wax, ngeen saaga ko, et cetera, et cetera. Est-ce que réellement projet bi loolu la? Képp ku leen wax dëgg rek, seen noonu la. Parce que c'est pas comme ça, les gars. Da ngeen, il faut savoir encaisser la vérité, rien que de la vérité. Il faut ngeen ñeme encaisser dëgg. Il tant que ñemewu leen encaisser dëgg, du ngeen yàgg ci gouvernement bi. Billaahi wallahi taalaay, parce que Yàlla mooy aaxut laaxut jabarut malakut naa fi. Yàlla moo fi nekk de. Ku yaakaar ne yow kese yaa tax Yàlla ji taxaw nag, yaa ngi nax sa bopp. Fexe leen ngeen déglu xale yi. Déglu xale yi moo gën ngeen di dialoguer ak mag ñi. Pourquoi dialoguer? Dialogue pour lan? Lan moo fi xew ba ñuy dialoguer? Yow ay ministres yi jàpp koo, ministres yi sàcc xaalis. Ban ministre lañ fi jàpp? Gars yi rey 80 Sénégalais yi, jàpp goo leen. Mandat d'arrêt international yi taxawagul. Lu ñu récupéré? L'emploi des jeunes bi dara amagul. Looy dialoguer? Dialoguer ak Khalifa Sall, fan la, lan, ban njëriñ la amal Sénégal? Dialoguer ak APR, ban njëriñ la amal Sénégal? Dialoguer ak Abdoulaye Diouf Sarr, ban njëriñ la amal Sénégal? Dialoguer ak Idrissa Seck, ban njëriñ la? Ba fii laa ko yaakaaree woon. Non, man des fois je n'arrive pas à comprendre. Idrissa Seck dialoguer ak, mais léegi attends, qu'est-ce que ça peut nous rapporter? Lan, ban njëriñ la ñu amal? Dialogue ak Idrissa Seck, Idrissa Seck tax fii laa ko yaakaaree woon. Idrissa Seck taxaw, ñu ne Idrissa Seck participé na ci dialogue, mais après, est-ce que day tax Sénégal développé? Idrissa Seck bu mu doon développé Sénégal, bu mu nekkee premier ministre Abdoulaye Wade de, Sénégal développé. Abdoulaye Diouf Sarr, ancien ministre de la santé, ak lu ñu ko tuumal yépp, ñu ne léegi Abdoulaye Diouf Sarr day dem dialoguer quoi. Après léegi ñu ne yo non, yéen patriotes yi noppi leen quoi, parce que balaa may dee ngeen ne xamu leen terme de référence. Les soi-disant petits intellectuels de Pastef, les soi-disant petits chroniqueurs: non, non, attends, est-ce que Commando Baye, vous connaissez les termes de référence de ce dialogue là? Mais combien de termes de référence la fi Ablaye Wade indi ci ay dialogue te respecté wu ko? Combien de termes de référence la fi Macky Sall indi ci dialogue te respecté wu ko? Quel terme de référence? Il faut nous dire: on veut faciliter la transhumance de l'opposition envers le pouvoir. Il faut nous dire ça. On veut juste faciliter la transhumance de l'opposition envers le pouvoir. Te ngeen te ma sañ koo wax, te foog nga am fit, courage pour wax ko. Yéen am ngeen cadre, am ngeen ay jeunes, mais du ngeen fal seen jeunes yi, ngeen dooleel seen jeunes yi. Lan ngeen di doyee opposition bi? Opposition bi ban njëriñ la amal réew mi? Opposition bi bu mënoon dara ci Sénégal tey, xale yi dinañ dem voter Diomaye ak Sonko. Ñaata cadre la Pastef am? Mais demal ci région yi, mais kenn du leen fal. Toujours APR transhumant yi ngeen di fal, APR transhumant yi. Mais Sédhiou, ñaata cadre Pastef la am? Ñaata jeune? Kaolack, ñaata jeune cadre Pastef ngeen am te du ngeen leen fal? Saint-Louis, Ziguinchor, Tamba, fu ne, ñaata jeune ñoo taxawoon di leen xeexal, yoon ay diplôme ci diaspora bi, États-Unis, Italie, Espagne, fu ne? Mais parce que da ngeen a complexé envers vos cadres, parce que da ngeen leen gëmul wala. Léegi lan ngeen di doyee ci opposition bi? Lan ngeen ragal opposition bi pour dem di négocier ak opposition bi? Man j'aime bien Aïssata Tall Sall. Aïssata Tall Sall nee na dialogue am na fulla, parce que amuñ dossier. Lan lay dialogue? Parce que xam na ne kenn du ko jàpp.
Abdoulaye Diouf Sarr mi gars yi amal dossier bi, nee na day dialogué. Waaw, Abdoulaye Diouf Sarr am na fula.